Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Yi weesu dinu ko defloo nun ñi ñépp moo nu ko dàq, moo nu gën a xam yoon wi, ba ki ci kii nuy waxtaane tey ji sax moo nu ko gën a xam te moo nu ko dàq a wax. Xanaa kay daa bëgg a yaatal rek. Kon jërëjëf Mbàkke, di ko sant itam nag, ndax it nag man mii di wax ak yéen taxawu na ma fu ne. Kon loolu sëñ bi it dinaa la ko seereel fii ci bés bii. Kon na ngay sant bu baax Mbàkke. Ah, jëm ji nuy waxtaane it nag muy sa mag, di sa sëriñ, di sa xarit, muy ci école boobu la génne, génn ci école sëriñ Mahamadou Moustapha, inspiré wu bu baax ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne da koo tegan fu ko kenn tegu. Tub la ñu jëkk a nommé ambassadeur Égypte, sëriñ Saliou ambassadeur tegu ca, ñu nommé ko premier conseiller ci ambassade Sénégal ba nekk Rabat ca Maroc. Muy benn. Ñaareel ba itam mooy bokk na moom ak ñi ma àndal ñooy première promotion ci ngeen di tudde arabisant. Booba Sénégal amagul indépendance, ci la ñu génne woon réew mi dem jàngi ci Algérie. Moom ci wàllu diplomatie nag Maroc lañ ko jëkk affecté. Mu def liggéey boo xam ne ñaari exemple laa ci joxe. Bu njëkk bi moo di ne am na bés li mu liggéey ci biir Maroc discrètement ak li mu liggéey au niveau des autorités marocaines ak famille royale bi ak ci palais bi, ba nga xam ne am na lu baree baree bare loo xam ne bu doon keneen a ko defoon kon tey ñëpp daañ ko siiwal ci àddina bi. Ndax am na bés nu génn guddi ci otoom, ñu def soog. Kañ lañuy defal soog ak benn kilifa boo xam ne mën naa wax ne gannaaw booba, gannaaw le roi Hassan II, moom nañ liñ tudde woon ne moo ëppoon doole ci réew ma. Junj junj doy na boroom xel. Ndax bi ñu defee soog bi matul 5 minutes, armée beeg gendarmerie ñëpp teew ci saa seeg motaar yi. Ñu daal di xool kooko moom, lu ñu xool ko tooñ ko tooñut, moo di nekk ki mu defal soog kooku dañ ko daal di yóbbu ci saasi. Waaye biñ ko xoolee ñu laaj ci ñu ne kii, ñu ne ah, ab diplomate, ñu ne kan la, ñu xool xool ñu ne ah, monsieur Mbacke. Ñu daal di ci saase dañu daal di jokkoo ci seen yooyu ñuy jokkoo, ñu daal di ne leen yóbbu leen ko, xaar leen tuuti, ñu yónnee oto ca camp ba mu ñëw, ñu daal di koy jël yóbbu ko këram. Maanaam neen ko yóbbu ba këram, delloo si bari ngeen di def dara, yóbbu leen ko ba këram ba noppi. Ñu andi oto dugal ko ci yóbbu ko këram, ndax otoom yàqu na. Waaye bañ ne monsieur Mbacke la rek, ñu ne ah, monsieur Mbacke moo ko def, ñu ne waaw, ñu ne ah, kon yóbbul, xaar leen ñu yónnee leen oto ngeen yóbbu ko këram. Beneen bi ci des, dañ doon yëngatu ba war a sos lu ñuy wax benn association bu ñuy tuddee association culturelle pour la promotion des œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam jamiya saqafiya li ihyaai turaasi Cheikh el Khadim. Loolee bañ ko sosee ba noppi, dañu bëgg na am autorisation bu gouvernement bu Maroc. Ñu daal di lijjanti ba ñu demee ba pale ci suñu lijjanti ak ñu doon dimbali, Mu jafe lool, ñu ne ñu mënuñoo jox autorisation. Waaye biñ leen waxee, leeralal leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ne kii ñu ba ñu déggee Mbàkke ja, ñu ne lu mu bokk ak monsieur Mbàkke bi nekkan fi, ñu ne leen kooku maamam la. Mu ne ah, kon daal di leen ne kon dañ leen di jox autorisation ci saa si. Te booba sëñ Saliou jóge na Maroc ba dem Mauritanie. Loolu pour wan la daye bi nga xam te ni ak trace yi nga xam te ni bàyyi na ko Maroc. Ci biir Maroc itam, ci wàllu li sëñ bi doon wax léegi, moo di ne mbooleem ko fa nekk étudiant, bu vacances ñëwee ak jour yi nga xam ne du ñu jàng, ñëpp kër sëñ Saliou lañ daa daje. Moo nekkan place bi ñëpp daa dajale. Mën naa ci tudd tey jii, te booba ña ci nekkan ay murit matuñu 2%, waaye ñëpp këram lañ daa daje. Mën naa ci tudd Ismaïla Dem mii tey di sunu xarit, nekk Ligue islamique. Mën naa ci tudd Abdourahim Dia di waa Fouta. Mën naa ci tudd Ahmed Iyane Thiam mi fi bàyyi ko bu yàggul, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci waa Ñeseen ak waa Laayeen ak waa Njaasaan. Këram lañ daa daje, fa lañ daa lekke, fa lañ ñenn ñi sax fa lañ daa fanaan ba bët set. Ginnaaw gi bi mu fi jógee dem Mauritanie, ñëw Sénégal, ñu delluwaat nommé ko nag ambassadeur Irak. Ba mu demee Irak foofa itam lam fa def, dama koy tënk ci benn baat ndax waxtu wi, moo di ne jamono jooju liggéey ba mu fa def ak fa Sénégal tollu woon digganteem ak Irak, bu ñu bokkoon frontière Sénégal ak Irak, bu ñu bokkoon frontière ci jamono jooja, seen Irak dina déclarer Sénégal guerre. Maanaam bu fekkee ne dafa mel ni Sénégal ak Mauritanie, kon dana nu guerre ci jamono jooju. Waaye sëñ Saliou radiyallahu taala anhu moo lijjanti mbir moomu ba mujj Saddam Hussein ci boppam daanaka xaw koo def conseiller, di ko woo pale ba. Mu dem na sax ba mujj da ko wax lan nga bëgg ci réew ma. Am na fonds yu bari yoo xam ne ñëw na Sénégal, sëñ Saliou ko lijjanti te Saddam ko ko jox. Bokk na ca lycée ba ci Njaaréem lañ ko tabaxee, ak beneen lycée boo xam ne fonds yooyu lañ ko tabaxee, waaye dañ ko détourné ca Ndakaaru. Am yooyu duñ ci yegg. Bi nga xamante ni ñu ngi ko war a affecté Koweït, bi note bi ñëwee, Saddam Hussein daf ko ne, daf ko woo, mu ne ko lii de bu fekkee ne man maay dogal de doo dem, fii ngay toog. Waaye nag ginnaaw dogal bi xas na ñëw te ci sa réew la jóge, mënuma ci dara, waaye nag suñ diggante lii laa la ci ñaan. Foofee am na fu ñu jaar ñoom ak jëflante bu nu jëflante. Bi mu jógee Irak itam dem Koweït, ni mu nekk Maroc nekk ko Irak, noonu la nekkee itam Koweït. Moo di ne ba àjjuma ju ne mboolem personnel yi nekkan ci yi doon liggéeyal ci ambassade, chaque àjjuma këram la ñuy añi, yendu ko ba ngoon jot, kuy ñibbi ñibbi, kuy ñibbi ñibbi. Loolu mësu koo bàyyi. Àjjuma bu Yàlla sàkk, personnel bépp këram la ñuy yendu ñu añ. Te loolu am na ci, dañoo dem ba mujj bi ñooñu ñibbisee. Tey ji am na ci ñoo xam ne dem nañu retraite, ñenn ñi faatu nañu, am nañu fi des. Mën nañ cee tudd ñeent ñoo xam ne tudd nañ ko doom te dëkkuñu Tuubaa, du ñuy murit. Ndax loola rek jëf bi jëflante bi sëñ bi doon wax léegi, ak yaatuwaay ba ak modestie ba ak ni mu mel nag nit ñi, diplomatie boobu nga xam ne da koo nàmp doon ko, taxaw na ba ñooñu xamuñu luñ koy fay, loolu dañoo am doom tudde ko. Ñu ngi fii tey ji ci réew mi. Loolu laa ne mën naa ko tënk ci li ma xam ci diplomatie, maanaam taxawaayu sëñ Saliou ci wàllu diplomatie. Daf ci am yoo xam ne nag mënee su koo tudd, ndax ku ne diplomatie ne confidentiel, ay mbir yu ñu dul wax la. Waaye li mu def ci réew mi, li mu def ci li mu liggéeyal réew mi ci suuf, kenn mënu ko wax, te moom waxu ko kenn, waaye ñi ci kaw xam nañ ko. Te ku ñëw Dem ci archive nationale yi, dem archive ministère des affaires étrangères, dem archive bu présidence de la République, di nga xam kan mooy Sëriñ Saliou ci wàllu boobu. Li mu liggéey réew mi kenn mënu koo wax. Mu am nag beneen tomb boo xam ne bëgg naa cee sànni kàddu rek. Sëñ bi daanaka tënk na ko, muy ci wàllu xam-xam. Xam nga, Sëñ Saliou, buñ nee dafa am xam-xam rek du doy. Maanaam moom d'abord shaayir la, maanaam poète la, avec maanaam bi kulli maanaal kalima, maanaam avec toute l'acception du mot. Maanaam poète bu nekk ku nekk ko mën a woy, déedéet. Poète du ko mën a ñu ne ak a mën a woy taxul nga nekk poète. Poète da ngay nekk koo xam ne da ngay peeg fànn yépp. Da ngay woy ci njàmbaar, woy ci xikma, sagesse, woy ci nature, woy ci politique, woy ci social, woy ci jikko, woy ci mbëggeel. Fànn yépp da nga koy peeg. Lu ci nekk Sëñ Saliou woy na ci. Moo tax mu nekk poète. Mën nay wax, may waxtaan ak bés ku ñu wax Lamine Jaxate, xaritu Senghor la woon bu baax a baax a baax. Waxuma la man Jaxate ambassadeur, dañoo bokk tur. Kii conseil culturel la woon jamono ji Sëñ Saliou nekkee Rabat. Moom itam mu nekk poète bu mag, moom Lamine Jaxate moomu di xaritu Senghor. Ba man maa ngi lycée, ma dem këram, fekk mu yónni ma, ma ñëw, ma ne ko: "Waa, yàgg Sëñ Saliou ko dàq woy?" Mu ne ma: "Ah, yow nag, xam naa ne yow sa xam-xam soriwul. Si man bu ma tëkkaleeg Sëñ Saliou, Sëñ Saliou da nga koy tëkkaleeg Senghor." Loolu la ma Lamine Jaxate wax ci. Moo tax man wax naa fii daawaati jéeg Sëñ Cheikh, ma ne ko faaw nga liggéey, ñu jéem a xool mbooleem li nga xam ne Sëñ Saliou mas na koo woy, nga seet ko fu ñu ko denc, ñu dajale ko, def ko ay recueil wala benn diwaan génn ko, ndax poète dëgg la. Li ma ne nag moom li mu wuteeg boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam bokkul ak koo intellectuel. Sëñ Saliou dafa nekk intellectuel, ndax li waa dëkk bi naan ciy téere ak jàng ko, xam ko, xam na ko. Waaye nit jàng nay téere ba jeexal ko, naan xam-xam yi ba jeexal ko, te amul connexion, te amul connexion. Sëñ Saliou ni dafa connecté woon. Moo tax bi sëñ bi waxee ne sal ma shi'ta, wax na dëgg, parce que dafa aman, dafa connecté woon. Maanaam li ñu tuddee connexion ci xam-xam moo di ne da ngay dem ba peeg mboolem courant de pensée yi am ci histoire depuis les Grecs ba nëgëni, ak les courants de pensée contemporains, ak choc bi am entre les écoles intellectuelles. Foofu la sëñ bi toll woon. Moo tax foofu loolu la rawe woon ñi ma ñu yemaleen àlluba, loolu la leen rawe woon. Moo tax lañ tuddee dafa connecté woon. Moo tax man ngaa bari xam-xam lool, jeexal te yépp, nga ñëw mu laaj la loo xamul. Waaw, Sëñ Saliou, maanaam dama yaakaar ne li gën moo dina jiir ci moom tomb par tomb, bés par bés, waxtu, maanaam weer par weer, ndax lu ci nekk waxtaan la wulul jeex. Moom Sëñ Saliou, dem bëkk biig damay waxtaan ak sama benn sëriñ Mbàkke Mbàkke ci Sëñ Saliou même bi ñu dem ba am lu ñuy wax, mu ne ma: "Gis nga nag, jamono jii lañ ko gën a soxla ci wàllu diplomatie." Mu ne ma: "Waxuma diplomatie sax bu Sénégal, waaye diplomatie yoonu murid rek actuellement nii ak fi yoon wi toll, Sëñ Saliou manqué nañu, radiyallahu taala anhu." Kon nag man mii ci sama jëm bopp, Baay Faal, ay Baay Faal la ma yar. Maanaam sama fi ma jàng alquran, fi ma yaroo, fi ma tarbiya, lépp ay Baay Faal lañu. Waaye Sëñ Saliou radiyallahu anhu jàngal na ma loo xam ne ci moom laa ko xamee, ci wàllu teggi nag, yar ak jëflante. Am na benn bés ñu toog ci Rabat, mu am ñu mu doon waxal, ay boroomi xam-xam. Mu ne, mu wax waa ji, mu ne ko: "Daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu Innal hayaata daqaa'iqun wa sawaani. Ma toog, mu daal di ma ne gees gis ma, mu ne ma: Xam nga li ñuy wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: Ku ko wax? Ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne ma: Demal jëli kayit ak xalima. Kuy jàng da ngay loo dégg da nga koy bind. Waaw, maanaam ci yoon li may commencé di bind ci sëriñ bi, lu ma def projet dama koy won. Mu ne ma: Lee yow dama yaakaar ne lii bu fekkee ne lii rek la, kon booy ba nga dellu Sénégal toog. Ma ne, mu ne ma: Xanaa xamoo li sëñ Modou Lamine Diop ak sa maam yeeg sunu maam yi ñoo la ko dàq fop ak sëñ Moussa Ka, lii wax nañ ko ba noppi. Ma yaakaar ne yow, maanaam orientation yi mu ma doon defal, nga xam ne tey su ma amee gis-gis wala ma am maanaam taxawaay yenn yoo xam ne ci wàllu gëstu, dama ne grâce à sëñ Saliou, moo ma teg ci yoon, moo ma won, moo ma taxawu itam. Maanaam mën naa wax daal moo ma womat ci xam-xam. Kon kooku daal mën naa ko tënk ci li nga xam te ne dund naa ko ak Sëriñ Saliou. Di ñaan Yàlla suñu borom ba dolli ko leer ci fa mu nekk, te di ñaan itam Sëriñ Cheikh jéem a liggéey ci loolu, ndax sëriñ bi ay mbindam lu jar a génne la, lu ñu jare feeñal la, lu ñu jara tasaare la. Kon daal sëñ bi, kon loolu laa bëgg na dugal ci waxtaan, barkeeloo ko, ndax xam naa ne yaa ma ko gën a xam, waaye nag Mbàkke dangaa bëgg a yaatal rek. Di sant itam sama mbokk mi muy sëñ Cargaan, moom daanaka li mu wax doy na sëkk, wax dëgg Yàlla, kenn mën ci dolli dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou. Wax bi mat na, rafet na. Seere moom fekkee da ca baax, te li mu wax lépp daf ko dund ak Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou moom borom xam-xam la woon bu laa biir ci xam-xam, ku doon liggéeyal yoon wi lay def. Sooy wax rek ni maa ngi bind ci yoon wi, ni ñu magante ab liggéey la boo xam ne sumboon na ko. Gannaaw bi itam mën nañ wax ba àgg ci li ko tax a taxaw, waaye Yàlla dogal bu fi jóge waat tàmbali waat, waaye Yàlla joxoñ rek ci ni ab liggéey la boo xamante ne ni continuité war na am. Waaw, ku jege woon mag ñi la itam, ndax da cee bari yoo xamante ne nii su la ko nettalee naan sëñ Modou ma ko wax, wala sëñ Laat nee na ma nangam ak nangam maa fekke, wala mag sàngam ci mag ñi jaxasoo sëñ bi nee na ma nangam, source yu wóor lay jox. Te loolu itam fi mu ne nii jamono da ko soxla, mooy lépp looy wax nga mën koo argumenté, ndax gone yi xam-xam la ñuy gëstu, te li ñuy wax itam ci loolu lay tege. Kon noo ngi tëj bunt boobu, di fas yéene ubbiwaat beneen bunt, te ñaan mbokk yi ñu gën a teewlu ba man koo jariñoo, ndax bunt la bu ñuy ubbi boo am solo, muy waxtaan bi ñuy bëgg a sumbaat. Kon Sëriñ Abdou Samad nee na ñu nekk ci jataay bi ñëpp jàng Faatiha ju sell ak fukki Lixlaas ak benn, salaatu ala nabi bu waaye man nga tëjee ko, ñaan suñu borom def ko ci téere yiw ca barsàqul Muhammad yi ak bokk yam fekk yëpp, ak Cheikhul Khadim. Barke Cheikhul Khadim. Am na suñu borom yëpp la ci yor mboolem mbokk ya fa nekk yëpp. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di ubbi ab jataay bu bokk ci jataay yi nga xamante ne ni Sëriñ Abdou Samad Daf koy taxawal di ko dundale weeru safar wi ba keroog ñuy àgg ci bisu safar, di ci laayante biir ak dongo yi, di ci dimbalante ak ñoom, ba tax ñuy tànn ay jëwriñ yu su borom defal ndimbal ci wàllu yooyu, ñuy yulli ay xam-xam yu am solo yoo xamante ni dañu bëgg nu jariñoo. Tey jii nag ñu tànn ci benn tomb bu nu bëgg a waxtaanee, te mooy ormay dëkk bi. Kii nga xamante ni moom la ñu dëkkal di Cheikhul Khadim, orma ju war suñu diggante ak moom. Barab boobee nga xamante ni foofa la nekk, buñ fay jëm, yan matukaay lañ war a jël ci suñ bopp door a àgg ca barab boobee mu nekk. Ki ko bëgg a waxtaane nag di Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtar, di kenn ci jëwriñ ñi kër gi, bokk itam ci bokk yoon wi, bokk itam ci ñi jiite daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk jumaa ji ak li ko wër ak Baqiya ak la ci aju lépp, ñu di ko saytu ngir nit ñi gën a mën a sàmmoonte ak orma yooyu barab bi laaj. Moom moo nu bëgg a defal waxtaan wi. Waxtaan wi nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax wuute gi Tuubaa wuute ak dëkk yi ci àdduna. Mat naa bàyyi xel itam ndax ki fi nekk di koo xamante ni ni coobare suñ borom la, ku wéet la ci ni ko suñ borom melal. Ndax toujours damay wax ni loolu yi muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf mooy puukare woo ca gaa yu baax yi. Damay wax ni gaa yu baax yi mooy 100 000 yonent yi ak 20 000 yi. Seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. Seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. Amul ci ñi ko jiitu, amul ci ñëw ñi ñëw gannaaw. Xustu xayaatan laa turaa li xayri la wax, mu'jizatan baanat li xayri. Kenn la koo xamante ne ni ci mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Dafay wane risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa day ñëw ngir dëggal lool, dëggal ni Muhammadun rasulillah. Mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Suñ borom dogal nu doon ak njabootam, loolu la Yàlla dogal. Def nu itam ñu doon ay dëkkandoo. Yàlla def itam lu nekk ci pàkk bi, kon war noo xam lu pàkk bi laaj. Doonte xam sëñ bi moom yombul, waaye xam li bëgg moom mën naa ne, ndax bind na te mag fu mu nekkul ay waxam ko fa nekkal. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Barab bi nag da koo sañcoon ngir jaamu Yàlla. Allahumma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan. Du nangoo bàyyi tax mu ñëw fi, du ñax mu bari mu mën sàmm tax mu ñëw fi, du dabu si ndox mu bari ko fi indi, waaye li tax mu ñëw fi moom wax na ko, te mooy jaamu Yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Barab bi itam di benn ci barab bi suñ borom yi. Yàlla mi melal Màkka nam mel, melal ni Madinatul Munawwara, moo def Tuubaa nii mu mel. Tabaaraka allasi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soo ci amee luy sikk sàkk rek, loola ngay daal di bëgg a weddi. Waaye Tuubaa dëgg moom, haqiiqatu Tuubaa, loolu ump na. Moo tax nuy andi ñenn ñu ñu tane ci genn gu wet ngir nu laabirante ak nun, ban xam nu ñuy dëkk ci Tuubaa. Ndax toujours damay wax ni weñ dee na ci soow waaye xaru rëyu ko, bëgg soowoo ko rey.
Reyu ko de, bëgg soow ko rey. Muy bëgg na soow waaye xamul lu muy jariñoo ci soow. Bëgg bu am tëkku xam loraange ji mooy ëpp njariñ. Moo tax nu war a xam bu baax a baax jan orma lan war a bàyyi xel ci dëkk gi ñu dëkk Sëñ Tuubaa, jan orma lañ war a bàyyi xel ci suuf si nga xamante ni noo ngi jog ci kawam te mu wóor na ni sëñ baa ngi ci réew. Ñooñu lañ, loolu lañ war a bàyyi xel. Cheikh Ibra Fall dana wax ni Touba dafa jege pays bi te fu ñuy tinoo de su fa tooñ. Touba dafa jege pays bi te fu ñuy tinoo doo su fa tooñ. Moom daa ngi jàpp ni da ci am taalibe yoo xam ne dañoo amul connexion moo tax, waaye yaakaar naa ku leen connecté danañ soppi aw doxin, ndax bari na yoo xamante ni kuy dund bàyyi woo Sëñ Tuubaa xel. Te Moussa Ka dafa wax ni waa jii de Moussa bul fàtte waaja fa Touba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaane. Ngal la Moussa bul fàtte Cheikh Bamba ci dunya, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Na ko sa xol ni jàkk ndem raw na say bët. Noonu raw na suñuy bët, waaye na ko sunu xol ni jàkk. Mu ni na ko sa xol ni jàkk ndem raw na say bët, mi ngi lay gis te dawuloo seetaan. Ginnaaw am na yëg-yëg ci ni mi ngi nuy gis, war na am comportement yoo xamante ni war nañ ko jombale suñu diggante ak moom, moo xam ci wéetaay la, moo xam ci wétaliku la. Loolu nag bu ko ñëpp dundee, kenn dootu dégg ñu ni bàyyi leen nangam wala bu leen fi defati nangam. Loolu ci lañ bëggoon Cheikh Blaat mi ñëwal nu ci orma dëkk bi ak sunu nekkin ci biir dëkk bi. Xam naa waxtaan incha allah daan ko fas yéene ànd ak moom ci luñ ci mën a dolliwaat ci ay taxawiqaat, waaye ñu bàyyi ko mu développé ba pare incha allah.
Lu may indeeti, lu may indeeti xamu ko, ah, lu may indeeti daal moom jaaxal de.
Li nga indaale.
Man maay tax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala bu baax, di julli di sëlmal ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak mbooleem kuy xeeñtu yoon jubam ba bis penc. Di yeesal sunu njébbal ak sunu aju ak sunu jàpp ak sunu moy sunu yaakaar yi àddina ak àllaaxira ji nga xam ne yaakaarunu lu dul moom. Sunu cofeel gépp jeex ci moom takk. Ñu bu doon sunu sañ-sañ, ci moom la ñuy dund, ci moom la ñuy faatu, ci moom la ñuy dekkee, te loolu la ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, mu Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Di tàmbalee nuyoo bi ci siyaara ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu Borom mi nga xam ne dara tawu ko, mu yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci coobareem te nu ànd ko moom. Di nuyu sunu kilifa bu baax gii ñu nekk ci ab ëttam, muy as Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu, moom Cheikhul Xadim. Di ko sant bu baax te di ko gërëm te di ko ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru Cheikhul Xadim, ak jëf yu rëy yu màgg yu tedd yi nga xam ne baaxoo na koo def ci weer wi ak yeneeni jamono, te lépp xeñtu ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek tax mu di ko def. Yàlla na ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa te yàgg koo woote, ñu yàgg ko cee wuy. Di nuyu itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp, njabootu Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Basiiru ak ñi mu àndal teewal fi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke. Di rafetlu lool kaddu yu am solo yi nga xam ne jàll na fi léegi, te sunu mbokk mu tedd mi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ak Sëriñ Saalihu Salaam jàllale ko fi léegi, muy loo xam ne lu ama am njariñ ci ndaw ñi la, mooy ñuy jël référence yi nga xam ne Yoon wi am na ko te ñu mat ci wet wàll yépp, ñu war leen koy jàngal waxtu wu ne, di ko fàttali mag ñi, waaye di ko xamal ndaw ñi. Ndax réew mu ne am na ay delluwaayam. Benn mu téye ay delluwaayam moom di ca delluloo ak njabootam, mbaa mu jël delluwaay jàmbur di ca delluloo ay njabootam. Jël ay delluwaayam di ca delluloo njabootam nag mooy tax ñu xam seen bopp ba mën a téye seen identité culturelle, te itam mbooleem la yu am njariñ yi nga xam ne askan woowu am nañ ko, waaye ñàkk koy mooy ñàkk seen bopp. Crise de référence yi ñuy wax nii dafa mel ne loolu rek moo ko indi, mooy am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko daf koo gën. Ñun nag dañ koo am, waaye li ëpp ci ñun dañ koo xamul. Moo tax waxtaan yu mel nii am njariñ lool. Kon Sëriñ Ahmadu, lii ngeen wax ci Sëriñ Saalihu, yaakaar naa li Sëriñ Saalihu Salaam wax léegi rek mooy li ci war. Dañ ko war a def ay téere di ko jàngal ndaw ñi, ñuy xam ne seenu réew amoon nañu mel nii, te bàyyi nañ fi ndono lu mel nii lu ñu war a dundal, war koo dund, muy lu am solo. Li ci topp, ñu waxoon ne nañ ci sànni ay kàddu lu mu gàtt gàtt, muy war may Touba ak war may Serigne Touba. Jàpp naa ne bu ma ci jéemee duggaat di ci jéem a sànni kàddu, damay xajamal li Sëriñ Ahmadu waxoon léegi. Waaye li mat a xam te mu am njariñ te ñu war koo def, te buñ ko defee mu amal njariñ àdduna ak alaaxira, Sëriñ Ahmadu wax na ko léegi. Loo ci dolli rek day gën a guddal, te bu guddee day gën a naqaree jàpp. Waaye li xew mooy sunu borom day daf koo soob mu sàkk lu ñuy tuddee waxtu, sàkk lu ñuy tuddee barab, waaye sàkk itam xeetu mbindeef yu bari. Ci biir mbindeef yooyu nag mu dëkkal leen ci ay barab, di leen dundloo ci ay waxtu, tànn ci biir mbindeef yooyu ñoo xam ne daf leen a togg jëf, li ñuy jëf ñu di leen ca fay mbaa ñu leen ci fayu. Ñooñu mu tànn nag ñu di leen fay mbaa ñu leen di fayu, fayeeku ay pénalité, mooy doomu aadama ak jinne. Suñu borom wax ne ñoom ñaar ñooñu bindu leen lu may ngir ñu jaamu ko. Soxlawul ci ñoom ay wërsëg, soxlawul ci ñoom ñu koy jox dara, lu mu doon moo leen ko ëppale te moo leen koy jox. Ñooñu nag suñu borom daf leen a bàyyeek ay xel, ñuy yëg bànneex, di yëg naqar, di yëg coono, di yëg it mbégte, di yëg lépp loo xam ne ay yëg-yëg la yu mbindeef di yëg. Waaye xam li lenn ci li weesu, di yaakaar ne it xam nañ lenn ci fiñ toll, di jàpp ne it xam nañ lenn ci liy ñëw. Loolu lépp suñu borom baaxee leen ko, waaye ngir ñu jariñoo moo tax mu jox leen ko. Kon ñoom nag warugar wa njëkk war ci ñoom mooy fexe ba mën a jariñoo xéewal gu réy googu leen seen borom defal, te ñu séq ak seeni moroomi mbindeef yu dul jeex yoo xam ne amuñu yii ma wax léegi. Doomu aadama mi ngi dund ci kaw suuf, waaye mi ngi fi dund ak ay bàyyima. Te koo ci nuróol ak benn ci bàyyima yi rek mu jàpp ne xas nga ko, te mbindeef la muy mbindeef. Doomu aadama mi ngi dund, ay malaayika ngi dund, waaye doomu aadama, malaayika suñu borom daf ko bind ci leer mu kawe lool, waaye li muy kawe kawe, doomu aadama mii mën naa jaamu Yàlla ba féete kaw malaayika moome, waaye mën naa dellu gannaaw ba gën a suufe la gën a suufe. Moo tax suñu borom di wax ne nit ñi Suñ borom léeg-léeg nga gis koo xam ne ci ñoom suñ borom daf koy bind ca bindin wa gën a rafet, mu àgg fu kawe lool ci ab rafet, waaye ci aw meloom muy dox ba suufe, ba gën a suufe lépp lu suufe. Tax na nag doomu aadama war nay xoolaat boppam bu baax, di seet ak dundam bu baax, li ciy dolliku ak li ciy wàññiku. Ak dund dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fi mu tàmbalee muy juddu, fi mu yem mooy faatu. Foofu nag am na leneen lu fa tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Mooy geneen dund goo xam ne day ñëw tàmbalee foofu, waaye amul fu mu yem. Te dund gii am fu mu yem, ci ngay fàggoo la lay dundal ëllëg, dund ga nga xam ne amul fu mu yem. Kon nag loolu war nañu koy bàyyi xel bu baax. Nun nag ñu tànn doon ay jullit, tànn ànd ak Cheikhul Khadim. Kon nag war nañoo bàyyi xel lii Sëriñ Ahmadu doon wax léegi, nan la ñuy ànde ak Sëriñ Tuubaa. Dafa mel nag ne fi jamono tollu, boo dajale woon 20 nit tey, kenn ku nekk nga laaj ko lan mooy ak murit, ñi ëpp ca ñoom dañ lay wax ne ni ma ko gisee, man de ak taalibe ni ma ko gisee nangam ak nangam. Ma jàpp nag ne ak taalibe moom dafa mel ni Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi. Kon warta nekk gis-gisu diw sàngam, waaye gis-gisu Sëriñ Tuubaa la war a doon. Warta nekk ni ma ko gisee, waaye ñun ñëpp dañoo waroon a maase di wax ni ak taalibe yi nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe. Na ko Sëriñ Tuubaa waxe it, jàpp ma ne dañoo war a yem rek ci ne nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe, waaye dañoo war a fexe di ko jëfee ni mu ko waxe. Ndax nag kenn ku ne ci nun la ko fi ba indi ak la ko fi bàyyi moom moo ko wax. Kenn ku ne ci nun la ko fi indi moo ko wax, la ko fi bàyyi moo ko wax. Ma jàpp nag ne asgor su waxagul moo moom boppam, waaye bu xasee ba wax nag kàddoo ma ko moom. Dañoo wax ne dañoo jébbal sunu Sëriñ Tuubaa sunu bopp àdduna ak àllaaxira, teg ca ne ko loo nu digal danañu ko def, loo ñu tere danañu ko bàyyi. Bu ñu demee nag ba mu yàgg, jamono egg foo xam ne dañuy dund la mel na mag doon wax ne ah moom de murit tey jaaxal nañ ko, ndax boo leen digalee ñu def, waaye boo leen teree it ñu def. Bàyyi daal lañ fa sut yéene moom, boo leen digalee ñu def, waaye boo leen teree it ñu def. Daa mel ne foofu lañ toll nag. Foofu nag bu ñu fi tolloo, war nañoo taxaw seetlu, bàyyiwaat xel nan la ñuy war a wàññikoo, dellusiwaat ci ngir mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi xàllaloon. Tuubaa gii nga xam ne mooy ittey waxtaan wi tey, ba fi sëriñ Tuubaa di ñëw, nii ñu koy faral di waxee ci wolof, langage wolof bii gën a yomb rek, nga xam ne ku ko dégg xam ko, mooy fekk fi woon dara lu dul ab àll, ay garab, ay rab, benn benn déeg, déegu mbal, déegu nangam, guy séer, guy nangam, yooyu rek. Ku fi dugg réer. Lan moo ko fi andi woon? Dees na sañcub dëkk ngir bay, dees na ko sanc ngir commerce, ndax dafa jege géej, wala dafa jege aw yoon, wala dafa nekk ci barab boo xam ne xëy na am na loo soxla te foofaa ko man. Waaye dëkk bii nag, jenn itte kepp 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 moo tax ñu sanc ko, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp luy jaamu Yàlla ci dëkk bi la gën a yeyee, ndax moom dong ko tax a jóg, moom dong moo ko tax a jóg. Mu mel ne nag dañoo dem ba yàgg, Yàlla dafa fonk lool jëf ju sell ju ñu jëf ngir moom, te dëkk bi da bokk ci jëf yu sell yi gën a sell ngir jëf ngir suñu borom tabaraka wa taala. Tax mu geesu ko bu baax, nangu ñaani Sëriñ Tuubaa bu baax, xéewal yi ne fi gàññ, jamono jafe fépp, dëkk bi manees fee nekk. Tax ñu bari bàyyi ko fa ñu nekkoon ngir ay jafe-jafe ñëw ci dëkk bi. Waaye biñ ñëwee nag dafa am lu waroon a jiitu te ñu xaw ko yeexee tuuti. Mooy kuy ñëw dañoo waroon a def ab centre de formation ca bunt ba. Boo agsee bala ngaa dugg ñu formé la ci ni nga fiy nekk, rekki melo ya nga amoon ca fa nga nekkoon, sololaat la yéere yu méngoo ak barab bii nga jëm. Waxoon naa ne Yàlla dafa sàkk ay barab, sàkk ay jamono. Ci biir barab yooyu mu tànn ci ay barab, warmaal leen, teral leen, fonk leen. Ci biir jamono yooyu mu tànn ci ay jamono, warmaal leen, teral leen, fonk leen. Wax sëñ Ahmad wax na ko léegi, Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ay dëkk lañu ci kaw suuf si, waaye suñ borom la soob mu tànn leen. Ba tey boo jullee ci jumaay Madinatul Munawwara ñu ful ko 1000 yoon, nga julli ci jumaay Makkatal Mukarrama ñu ful ko 10,000 yoon. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, lu ca topp allati barakna hawlahu faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas. Kon suñ borom moom la soob mu tànn ay barab ci coobareem, jël barab yooyee def leen ñu tiim ay moroomi barabam. Pàkk yooyu suñ borom teral nag, teg fi bëtam di ko xool, warmaal ko, warmaal lu ko, Tuubaa gi daf caa bokk. Te suñ borom waxoon na ne lu Yàlla warmaal ne warmaal koo gën ci yéen. Màndarga Yàlla yi mu teg ci suuf, ci kaw suuf si, képp ku bëgg a jege Yàlla na nga fexe ba fonk ko te warmaal ko. Tuubaa gi nag dafa bokk ci barab yooyu yi Sëñ Tuubaa tànnal ñu ko. Waaye bu ñu dégloo rek ci li mag ñi waxee, Tuubaa dafa nekk barab boo xam ne suñ borom yàgg na koo tànn, def fi lim fi def. Ña baaxoon ca baawoon it xamoon nañ ne lu baax a ngi fi, lu fi seen borom def, waaye ñi ci mënoon a jot nag yombut. Barab la boo xam ne ñi jege Yàlla dañ ko doon xëccoo, ku ne ne moo koy moom. Suuf si ci boppam tànn Sëriñ Tuubaa ngir mu moom ko. Ñun ñii nag ñu ñëw ne dañoo ànd ak Sëriñ Tuubaa, bàyyi sunuy suuf yi maam, bàyyi sunuy suuf yi yaay ak sunuy suuf yi baay, ñëw dëkk si ci suufu Sëriñ Tuubaa si. Rekk waay suuf si na buñ ñëwee nañu fexe ba ni mu tànne Sëriñ Tuubaa noonu it ñu dem ñu jàpp ne dañoo tànn Sëriñ Tuubaa ngir ànd ak moom. Buñ dikkee nañ bokk ci biir tànn googu suuf si tànnaale ñu. Wax nañu nag ne mag ñi wax daanañ wax ne am na ab lonku, am na ab roq. Nanu fexe ba buñ ñëwee fu waay mën a ne, fu ñu mën a nekk, lu mu sori sori sori, ñu lonku ñu andi Tuubaa te bañ a bokk ñi nga xam ne buñ ñëwee Tuubaa ñu génne leen. Ñi nekk Tuubaa nag, ñi dëkk Tuubaa nag mooy ñi tënku ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne moo tax mu sañc dëkk bi. Ñaari baat rek doy na cee wax. Wa maskanal nangam, wa maskanal irsaadi wa taswib beeg yooyu yëpp baax na, waaye wa daara ixlaasin wa man jan min bidaa. Wa daara ixlaasin jooju ak wa man jan min bidaa, ñaar rek. Sellal sa diggante ak sa borom ak sànni lépp lu jógewul ci Yàlla, mooy lépp luñ sos.
Soo ko defee rek, yeneen ya ca des yépp dañuy ñëw. Soo ko defee, lépp looy def na Yàlla tax nga di ko def, muy ixlaas. Fexe it ba lépp lu ci bokkul bu ko ci boole ak ku la ko mën a jox. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel lool. Am na ay façon nag yu xew yoo xam ne doy na waar, te li ko fi andi lu baree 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 bare bari, li ñu doon wax léegi lay ci lay bàyyi ko, mooy ñu ñëw jóge feneen ak melo wa ñu amoon ca barab bi ñuy dugg, waxuñu leen ne nii ngeen fiy nekkee. Ñu ñëw, ñun ñi ñu fi fekk amuñu fulla yi jéem a soppi ñi ñëw ci suñ, ñu bàyyi seeni jikko fekk ci suñuy jikko, waaye ñun ñoo am ñàkk fay nag bàyyi suñuy jikko di leen fekk ci jikko ya leen jële woon ca barab ya ñu nekkoon. Loola mooy Touba. Ku ne xam na ne bi ko Sëriñ Touba sañcee, 7 at képp la fi def, dikkaatu fi ba ni mu génne àdduna. Waaye biir ñam fi njëkk a yar ñooy kàngami yoonu murit tey. Ñam fi njëkk a yar ñooy kàngami yoonu murit tey. Barab bu ñu la waxee ne fala Sëriñ Daam Abdourahman loon liggéeyal Sëriñ Touba, Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na fi Sëriñ Touba, Maam Thierno Ibrahima Fall liggéeyal na fi Sëriñ Touba, Sëriñ Mbàkke Bousso liggéeyal na fi Sëriñ Touba, Cheikh Massamba Diop Sam liggéeyal na fi Sëriñ Touba, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ liggéeyal na fi Sëriñ Touba, Sëriñ Daaru Xasan Njaay liggéeyal na fi Sëriñ Touba, ak mag ñu mel noonu, Cheikh Ahmadou Ndumbe. Kon ñooñu ñooy waa Touba, ñooy njëkkoon ñëw Touba. Nañ la natt nag léegi, kenn ku nekk na jël kenn ci ñooñu teg ko ci kanamam, natt ko, natt ci boppam, xool distance bi am ci digganteem ak kooka, nu mu soree rek noonu la soree ak waa Touba. Ndax ñooña la fi Sëriñ Touba andi woon, wax leen ne leen ku fiy dëkk nii laa bëgg mu mel ni ñu mel noonee. Kon ku melut ne ñoom rek bokkoo ci ñoom. Ku bëgg a bokk ci ñoom nag, da ngay fexe ba mel, da ngay fexe mel ni ñoom. Nooy mele ni ñoom mooy xoolal rek luñ daan def nga di ko def, luñ daan bàyyi nga di ko bàyyi. Sëriñ bi wax na ci benn téere Nahju Qadaa'il Haaj di ci nettali koo xam ne dañ koo laaj ne ko waaye yow dafay nit ku baax lool, doon sang boo xam ne ñépp dañ koy bàyyi xel ci ak mbaax ak njub ak jaar ci yoon. Am ku ko ne waaw yow noo def ba mel nii nga mel tey? Mu ne ko damay xool ñi nga xam ne ñépp dañoo tegg yoon wa rek, fu ñu jëm ma jaar fa ca des. Xam ne ñi teg yoon wi moom ku leen bëgg a ku bëgg ku bëgg ku ci bañ ku ci ñàkk ku ci ku bëgg a ñàkk a bokk ci ñoom rek, da ngay fexe ba wan leen ginnaaw. Boo leen wanee ginnaaw rek tegu ci yoon. Kon ku bëgg a dem, xoolal ñi jaar ci yoon te bañ a xool ñi jàdd. Ni ma ko gisee ba mu duggee ci yoon wi rek, ak taalibe bi man ni ma ko gisee ba mu duggee ci yoon wi la ci yu bari yu ci bokkul dugg. Amuñu ci gis-gis te waruñu cee am gis-gis. Sëñ Tuubaa moo ci war a am gis-gis, moo nu war a wax ni nii la ñu di ca jaar. Moom nag li Sëñ Ahmadu wax léegi wàcc na, ndax ñett yii lu ci nekk def na ko. Jëf na ñuy gis, wax na ñuy dégg, bind na bàyyi fi. Jëf na ña ko fekke woon gis teg nañ seen bët, wax na ña ko fekke wut sax dégg nañ ñu nettali ko, bind nañ ku fekk ku ko fekke wut fekke woo ku ko fekkee boo dikkee gis mbindam. Mbind moom du raaf. Kon jàpp naa ne kenn ku ne war naa am loo bàyyi xel ci dëkk bi. Yu tuuti nag lañ ciy wax, yu tuuti, ndax bi ñuy ñëw liñ doon li ñu jàppoon ne rek ci la ñuy def mudaaxala, dañu jàppoon ne benn plateau la boo xam ne xëy na teggi ni ñu war a siyaare ci jumaa ji wala nangam rek ci la ñuy wax.
Ba tax na loolu lañ waajaloon, waaye li ñuy moo nit ab taalibe bi daal sëñ te delloo ndigal, waaye waajaluñu woon wax ci thème bi te bëgguñoo xajamal introduction bi nga xam ne moom la sëriñ Ahmadou def léegi. Liñ ci wax tuuti lay doon ci comportement. Dafa am yoo xam ne dafa tàmbalee xew di ay phénomènes yu bees yoo xam ne xamuñu ko woon ci Touba. Loola am na ci loo xam ne aw colin la, am na ci loo xam ne aw waxin la, am na ci loo xam ne ay jëf la, am na ci loo xam ne ay melo la. Colin gi mooy bu dee jigéen, col gu gàtt ak gu yaraax ak gu xat xamee su ko woon Tuuba. Buñ ko xamee barki démb la. Lu waaye doon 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 gone daan nga dégg ñuy wax, ñu lay nettali ay mag, waaye mag muñ la cay nettali ba di la wax lam soloon sax, dañ naan la mu sol camisole teg ceeb garamb bu muuroo mbara sëru rabal. Waaye gàtt gàtt nopp moom bu ñu lay nettali ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga même ñi nga fekkewul, dañ naan la soxna Faty keroog ba mu ñëwee mi ngi jiitalu camisole teg ci garamb bu muuroo mbara mba sëru rabal. Yooyu ñu la wax, ñett yooyu dara amu ci: gàttul, wa xatul, yaraaxul. Bu dee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu góor gi, photo yaa ngi nii ñëpp di jàkkaarloo moom. Koo ci gis yére yu jot lay sol, du doon ñu nattu yaw yaramam, du doon yu yaraax te yu yiw lay doon. Bari na ci ñoo xam ne sax boo jàkkaarloog seen jëmm ci photo, yow at ya nga leen di jox ba ñuy photo boobu àgguñu foofu. Mën naa am sax at yi nga leen di jox dund nañ ba fàtte àgguñu. Ci misaal tey boo la wanee photo Cheikh Abdou Samad mi ñu tuddee Serigne Abdou Samad mii, da ngay jàpp ne mag mu am 70 at la ci comportement ak ni mu mel ak ni mu solo. Te wa umruhu wakat 30 ans la dund ci àdduna. Kon colin mat naa bàyyi xel. Lii sëriñ bi doon wax léegi ci dellu ci référence yi mu doon wax, ñun dañoo war a jël doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen def ko muy suñu référence ay jigéen, jël doomi Sëriñ Tuubaa ju góor def ko muy suñu référence góor, suñu doom yu góor. Nga xam ne kii dañuy fexe ba sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Maymunatul Kubra, sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Mominatu, sama doom ji naa fexe ba mu nuru soxna Astu Gaawaan, waaye sama doom ji naa fexe ba mu nuru Serigne Souhaïbou Mbacké, naa fexe ba mu nuru Cheikh Mouhamadul Mourtada, naa fexe ba mu nuru Serigne Saliou. Bu boobaa danga koy tàmbalee ci col laa tollu, xool lañu daan sol ñoom, nga fexe ba ñuy sol lu mel noonu. Waaye bu ñu toogee ba léegi télévision bi dañuy jàngal mode màggal di jub, ñuy def ay émission di génn naan moddu màggal, di génn yére yoo xam ne yu xat lay doon, wala yu gàtt lay doon, wala yu yaraax lay doon, ñu ne kuy màggali lii nga war a sol, yow da nga jóg ngir wuti far fa nar a ñàkkee ji, wala yaas billah. Te ndamul wut mooy am, waaye ndamul am mooy téye. Da ngay bëgg wut am, bëggoo wutul amul. Boo bëggee te wutoo te wutewoo ko nañ ko war a wut it, am dana jafe. Kon da ngay fexe bu boole ñett yëpp. Kon booy ñëw, col gi ngay sol na doon col gu méngoo ak barab ba nga jëm. Wax naa léegi ci ne barab ak Makkatal Mukarrama, ku dem di aji, mbubb moo mën a sol, boo àggee da nga koy summi sol ab armal. Loolu lañ la fa def loo. Fii itam liñ la fi def loo mooy solal sér yu jot yu yiw, Yow miy góor ak yow miy jigéen, yéen ñëpp lañ boole loolu yi. Loolu moo aju ci wàllu col gi. Wàllu waxin, sëriñ bi daf ñoo tànnal ñun ay waxin yoo xam ne dañ koo tegginal. Teggiin baat bi waatu wolof la, teggi wiin la tudd. Teggi wiin, nan lañuy teggee ba nga xam ne doo xaañ wax ji. Ana diw, ñu ne dee na, waaw dafa dee. Waaye moo bu dee baat murit doo dégg mukk ñu ne la diw ñu ne dee na. Yan la ñuy wax nam gën a teggi ne nelaw na, wàcc na liggéey, làqu na, fatu na, yu mel noonu rek la ñuy wax. Kon teggi ni wax dafa am. Waaye murit it moomul yu am na lu beneen phénomène bu xew léegi, mooy yuuxu yi ñuy def surtout nag ci barabi ziyaarekaay yi. Amul ci mag ñii ñu tuddoon léegi kenn ku mas a ñemee toog jotaayu Sëriñ Tuubaa di wax ka nekk sa ginnaaw di ko dégg. War ma jooju lañ joxoon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom ñu ko joxoon nag moo nekk fii ba tey. Kon kuy dox ci dëkk bi, te loolu sunu borom tabaaraka wa taala moo ko tere woon saxaaba yi ñu di ko def ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Loola la Sëriñ Tuubaa delloosi woon, yare ko bu taalibe yi ba mësuñoo yëkkati seeni kàddu ci kaw. Léegi nag lu xew, bu sëñ bi génnee dañ koy yuuxoo mel ne koy yuuxoo ab sàcc. Ndax loolu mooy melaw yi murid war a mel. Mag ñi ñu xamoon day, yaakaar naa sëñ Ahmadu mii mën na cee indi ay misaal yu bari ci mag ñi àndoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Am na ci ñoo xam ne seen njaboot gi ñu daan àndal, bu sëriñ bi daan dugg wala muy génn ci di ñëw ci ñoom, seen taalibe yi ñu àndal kenn ñemewu cee xam sax sëriñ bi mbubb mi mu sol daa weex wala dafa ñuul. Dañuy boobu sëgg, kenn du siggi di ko xool. Ki mënta siggi xool, ki siggiwul xool la nag du la yuuxaloo. Am na sax ay baat yu ñu koy wadde, baat yu baax la. Am na baat nit mën na wax baat yu baax, waaye nag baat yooyu mën na koo wax tem yem ci moom. Yàlla na nga fi yàgg te wér, man nga ko wax mu yem ci yow. Fekkente ne ñaan rek a tax nga di ko def, Yàlla mi ngi koy ñaan, noo ko mën a waxee dana ko dégg. Waaye yuuxu yi lu bees taq la ci yoon wi, te it lu mat a delloo fa mu jóge woon la. Waxiin yi itam, booy sant mën ngaa sant, waaye sant nag ga ca gën mooy jëf. Ni Sëñ Tuubaa santaane ci màggal gi mooy cant gi gën ci cant yi. I'malu ala Daawuda shukran, nañ koy jëfee, waaye du taxaw naan jaajëf rek ca kaw. Ca la bokk de, jërëjëf ca la bokk, waaye doonul ko moom dong di ko yuuxu ca kaw. Fas da lu ñuy fas ci xol la, jëfe ko ci ay cër. Sëñ Tuubaa nag jàngal nañu ko ci bis bii ñuy jublu nan la ñuy sante. Yaakaar naa li yim ci wax yépp, yuuxuy wax ci kaw naan jaajëfee ak nangam nangam ba mu bokk ci. Ba léegi dégg gu ma genn kilifa gu woote màggalu Tuubaa ne ñépp nañ taxaw ci jumaa ji di yuuxu di wax naan nangam. Nañuy def laa dégg ñuy wax, te sëñ bi it nañuy def la waxoon. Kon cant lu ñuy def la, waaye du lu ñuy yuuxu. Cant gi am na solo lool, baax na lool, waaye nañ koy jëfe te bañ koy wax yuuxu rek. Kon wax ji itam mat naa tegginal, mat naa suufeel, waaye mat naa xool itam fi ñu koy waxe ak niñ koy waxe. Yooyu yépp bokk na ci yi xew léegi. Aw defiin topp ci, wax naa kon colin, wax waxiin, mu des aw defiin. Aw defiin itam yu bari soppiku na ci, ndax sëriñ bi dafa yaroon ñépp ba kenn sañut a def lu dul lu mu ko digal. Bu jàkkaarloo moom ak sëriñ bi ak bu jàkkaarloo ak sëñ bi. De sëñ bi moom Képp ku xas ba dugg ci moom, foo mën a nekk, mi ngi lay teg bët. Loo jàpp ne nag yow boo ko séenoon nee jàkkaarloog moom nii ma jàkkaarloog caméra bii doo ko def, wallahi foo mën a nekk ci biir dëkk bi wala feneen foo mën a nekk te di ko tuddoo, war ngaa moytu lool te xam ne ñu ngi lay teg bët. Def yi nii nag bari na ay melo léegi. Am na ca loo xam ne moom la gënoon a bañ ci àdduna, mooy ab jaxasoo, rawatina jaxasoo góor ak jigéen. Léegi moom bàyyi yeeg coow yeeg rëmbaxloo ji bari na lool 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 lool, te loolu bokkut ak li sëriñ bi jàngale woon. Këram gum mën a doon, gum mas a doon, wala kër kum yar kum mas a doon, wala kër kum jur kum mas a doon, boo masaan dem daan nga fa fekk ñetti barab. Benn ba kër jigéen ña lañ koy wax, benn ba kër sëñ ba lañ koy wax, ba ca des daara ja lañ koy wax, fa la donga yi di nekk. Ñaar yooyu nag, daara ja ak kër jigéen ñi nag, kër sëñ bi moo daan nekk ci seen diggante. Donga yi duñ mën a jël romb sëñ bi dem ci kër jigéen ñi, jigéen ñi duñ mën a romb sëñ bi dem ci kër donga yi, ndax waxtu wu ne mi ngi leen teg bët. Jaxasoo xewul woon ci jamonoom. Jaxasoo nag yàq na lu bari léegi. Fuñ ko gën a bañe nag, yaakaar naa ne ci dëkkam bii la gën a ware, fi lañ ko gën a bañe, fi lañ ko war a gën a bañe. Waaye rawatina nag ci péncam mii, rawatina nag ci biir jumaam ji. Kon defe yi nañ ci moytu jaxasoo bi bu baax a baax a baax a baax. Nañ ci moytu wépp melo woo xam ne ku ko gis mën a am loo tuumaal wala loo xebet wala loo yàq, lu ñu yàqee deru sëriñ bi ci aw meloom. Bépp taalibe bu ne war naa moytu lu yàq derub sëriñ bi di bàyyi ko ci moom, ci melo woo xam ne bu ñu nee kee mooy murit bi, ku ko gis man caa teg genn kàddu gu dul eskay. Ñi àndoon ak sëñ bi de moom, sëñ bi yar leen, ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi jur, ku leen fu ñu génne ni sut boo jàkkaarloo ñoom, la ngay njëkk a def mooy saw fit danaan tuxit ngir xëy ba gi nga xam ne ñoo nekk ci moom, moo nekk ci ñoom. Waaye da nga leen di ragal sax, tax lu tax wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Ragal gi ñu ragal Yàlla moo tax fu ñu ne tëll saw fit ne tuxit. Kon ci comportement itam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nañ bàyyi xel ci colin wi, nañ bàyyi xel ci waxin wi, nañu bàyyi xel ci jëfin wi. Waaye ba tey ci biir jëfin woowu am na beneen benn buñ ci génnewaat, mooy doxin wi. Doxin wi, doxin wi it, mag ñi de bari na ci ñoo xam ne bu leen sëñ bi masaan di woo daanañ daw sax di ñëw, waaye dawin wa dañ daan am, dañ daan fexe ba egsi ci bunt bi ne tekk, dox ndànk gu dal ba egsi ci moom, waaye duñ daw ba egsi ci kawam di ko xëpp suuf. Li xew léegi nag, buñ ne boo toogoon bañ ne suba la màggal, nga dem ci jumaa ji gis nañuy seere, bu ñu tëbee ci buntu sow bu wut si buntu barab, da ngay defe ne ay kënooy tàkk ci biir, ding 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 ding, da ngay defe ne lu nekk tey jub sëñ bi nii. Loolu mooy daw ba xëpp ko suuf. Murit bu ne war na ko moytu, murit bu ne war na koo moytu. Te bu ca doon yem sax, waaye li baat li ma jiitu woon léegi mooy yuuxu yi ak wax coow li day ànd ak moom. Kon nag loolu war naa bàyyi xel bu baax. War ma ji daal nañ ci jiital col gi, bàyyiwaat ko xel bu baax, delloosi la na ko sëñ bi jàngale woon. Dolli ci waxin wi ak wax ji, dolli ci itam jëfin yi ak doxin yi, te xam ne li am solo mooy nit ki su jógee ngir wuti njariñ, lépp lu koy may njariñ la war na caa góorgóorlu, waaye lépp lu ko mën a xañ njariñ la war naa fexe ba moytu ko.
Ak taalibe bi nag, buñ ko dee tënk mooy ay teggin, ay teggin, ab yar ak i teggin mooy taalibe. Boo ñëwee nag ci dëkk bi, ñett nga fi fekk. Danga fi fekk ki nga mag, fekk fi ki nga tollool, fekk fi ki la mag. Ki nga mag, boo dikkee na nga ko yërëm la la sëñ bi wax. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Ki la mag na nga ko warmaal, ki doon sa morom nga def ko ne sa bopp, wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. Su ñëpp defee noonu, jàmm rek mooy am. Mbooloo nag bu ñu àndee, ñoom ñëpp ñu wax ne lenn lañ bëgg, kenn lañ jublu, lenn la ñuy wuti, te waxtu wu nekk xiir xiirloo di ci am wala xiiroo ŋaayoo di ci am, lañu wax dëkkuwul ci ñoom. Kon nañ muñalante ci barabi ziyaar bi, muñalante ci doxin wi, muñalante itam rawatina ci circulation bi. Jaaduwutoon sax màggalu Tuubaa ab police di taxaw ci mbedd mi di dindi kenn ci aw yoon wala leneen, waaye murid yi ñoo waroon a am yar bu ñu mën a doxale seen bopp, nañu war a doon doxe ci seen comportement bi ñu war a am ak teggin yi nga xam ne moom lañu war a sedd dëkk bi. Loolu lenn la ci li nga xam ne dëkk bi ci boppam moo ko moom, fépp la walabal. Waaye am na nag fu mu gën a rawee, muy ñaari barab, muy kër sëñ ba gum mën a doon, kër sëñ ba gum mën a doon. Murid buy ñëw mu ne danga ne naa dem kër sëñ ba. Sëñ ba nag mooy sëñ ba nga yaakaar yow te dem ca, te mu bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, muy ci njabootu boppam gi wala ci njabootu seexam yi mu seexaloo. Leneen la ci topp mooy barab baax, muy barab benn, muy barabu sëñ bi, muy barabu kilifa gu baax gu àndoon sëñ bi wala kenn ci njabootu sëñ bi. Foofu it dafa am nuñ ko war a demee. Boo fay dem, la nga war a njëkk a jiital mooy yéene ju sell ak gu ànd ak laab. Da ngay jàpp yéene ju sell ci sa xol. Jërul wax ci saw làmmiñ, waaye mën nga ko fas ci sa xol. Boo jógee nga dox ndànk, ànd ak yar ak i teggin, fekk nga sol col gu jot sëkk te yaraaxut, gàttul ba mu ëpp. Nga dox ndànk ñëw ba ci buntu kër, nga summi say dàll ngir wormaal barab bi. Loolu nag du lu bees. Yonent Yàlla Muusa, suñu borom summiloo woon na ko ay dàll ci barab. Kon loolu am na fu mu tege fu wér. Summi dàll ci la bokk. Kenn du cappax cappaxee ay dàll ba ci kanamu kilifa. Bokkul ci ay teggin, rawatina teggin ni murit. Xew na nag, waaye ci li ñu war a génne la bokk, ndax bokku ci woon. Boo egsee nga egg suuf ndànk, nuyoo ndànk. Nuyoo moomu sax dañoo war a xam ne nuyoo gaañe bokku ca. Nuyoo gaañe bokku ca. Nee nañ la nga saafonte, joxe loxo, téye loxo, waaye yow kenn nga, da ngay ñëw jox sëñ bi loxo, rocc ci dem. Waaye bàyyi xel ne téeméeri nit a ngi topp sa ginnaaw yoo xam ne kenn ku nekk dafa war a jox sëñ bi loxo. Boo bëggee nag, boo ko joxee loxo bës ko, sa morom jox ko loxo bës ko, sa morom jox ko loxo bës ko, balaa ngoon sëñ bi du mën a bank tàllal loxoom. Nañuy woyofal loxo yi ci nuyoo yi. Nañuy woyofal loxo yi ci nuyoo yi. Xam ne it bés bu xat la. Jamono yaat mayewul yenn yaatu yi. Ba boo egsee doxal farata, ñaanlu, yeeweeku. Bu ëllëgee su féex amee, boo dikkee loo bëgg a toog ak sëñ, mën nga ko toog ak sëñ bi. Waaye nañuy bàyyi xel ne sëñ bi ni nga def ba egsi ci moom, boo jëlee temps bépp rek, loo jël ci temps rek, yaa ngi koy xañ ñi ci sa ginnaaw.
Foofu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Noonu it la walaabale ci barab yi ziyaarukaay yi nga xam ne nit ki day dugg ziyaara génn. Bu dee barab bi nga xam ne nit ki day dugg ziyaara génn, barabu Sëñ Tuubaa wala barabu yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci yoon wi, su duggee na àgg ndànk sukk nuyu ko, ñaanal ko, ñaan ci barkeem lu mu bëgg, ñaanal ci barkeem ku ko soob. Ne ak si nuyu ko, ñaanal ko, ñaan ci barkeem lu ko soob, ñaanal ci barkeem ku ko soob. Su noppee mu nuyuwaat ko, jóg ndànk génn dem. Bu mu fa yuuxu, bu mu fa raj-rajloo, bu mu fa raay ay karo ki wéeru ci dénk, laal ci ay bunt ak tilimal bunt jàmbor yépp, amul benn njariñ. Bu fekkente ni boo ñëwee ba ci bunt ba egsi toog ci barab bi, ñaan ñaan nga ngay ñaan amalu la njariñ, boo génnee di laal bunt ba, laal bunt ba du la amal njariñ. Bu fekkee boo ñëwee ba egsi sëñ bi sukk ñaan sa soxla, ñaan googu mënu laa amal njariñ, boo génnee boo raayee bunt bi, bunt bi du la mën a amal njariñ. Bu la sëñ bi mënta jariñ dara, bunt bi du la mën a jariñ dara. Te jàpp naa ne nag buñ dee séentu njariñ ca dénk bi ñu fi def, defaree ko fee ñëw mënte ko ci bunt bi muy cadre bi, yaakaar naa ne kon sëñ ba nga àgg ci moom du mat a wax. Boo ñaanee ba noppi, wala bu fekkente ne ci sëñ bi la, sëñ bi ñaanal la ba noppi, jógal ndànk jaar ci beneen bunt, bañ a dajeek nit ñi ñu doon dugg ci benn bunt bi, waaye jaareel ci bunt ba ñu la génn ji fa. Bul ne damaa bàyyi woon fi samay dàll, mënumaa ñàkk a jaar fii, buuxante ñii di dugg ñii di génn, day indi raj-rajloo, te raj-rajloo boobu mën naa indi ay gaañante. Barabi siyaarukaay yooyu itam jàppalante fi ci wàllu ay xéewal baax na lool, waaye nañuy seet niñ koy defee. Waaw, nañuy seet niñ koy defee. Nit ña fay nekk, bu dee ci buntu kër sëñ bi la rang di dugg di siyaare sëñ bi, bu dee ci buntu barab yi ñuy rang di dugg di siyaare sëñ bi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di joxe ndox, baax na lool, waaye nañuy bàyyi xel ndox mi ak karo bi. Genn mbuusu 10 dërëmu ndox nga xett li ci nit, damm ci tànk juróomi nit, amul njariñ. Nga xett li ci kenn nit, damm ci tànk juróomi nit, amul njariñ. Lor ja day daal di ëpp njariñ la. Nañu bàyyi xel ni ñu koy defe, ndax ki nga jox mbuus gi mu naan te jamono yi àndut ak sagoom, bu noppi mu noppi sànni ko, mbuus googu bu ci nit jógee rek day dem. Bu demee day daanu, bu dee karo day dem. Keneen ñëw joggi ci daanu dem, kee ñëw di leen xett li ñoom ñaar, fekk ndox mi am na fa tuur woon fi muy téyee kaw ko, ñoom ñaar ñu ànd dem. Jël mel nu kenn xamul, day bare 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 bare, surtout ci jumaa ji. Bu dee ci kër sëñ bi dem, même bu dee ci suuf mbuus bu defoon ndox bu tegee nii ci suuf sax, boo ci jógee sa tànk day dem. Kon day ngay doon dimbali far dimbali wàkk am ci. Yooyu it nañ koy bàyyi xel bu baax. Indi ay ñam joxe ko baax na loolu, waaye nañ xool fi ñu koy teg ak fi ñu koy taaje. Bu dee foo demee ne barab yi kilifa yi yi ci ëpp dañu ne karale, boo indee diw lu def diw teg nit ñi, kenn ku nekk dugal loxoom génne dara tuuru, barab ba dee daal niin. Bu xasee niin ko joggi tarxiis, ba léegi jël yi day yomba am. Kon joxe ñam baax na lool, waaye na joxe ndox itam baax na lool, waaye nañ xool méthode bi ñu koy defee ba du lor kenn. Butéel sax moo tane mbuus, ndax butéel xëy na ko ci joggi mën naa bañ a dem, tëll ji sax mën na laa tax nga gaaw a teg ko, waaye mbuus nag moom day dem. Boo siyaaree ba noppi itam, boo ñëwee itam di siyaare ci sëñ bi wala ngay siyaare si barab bi, waxoon naa léegi ne ki ngay siyaare si na la doy, bul ca dolli nag leneen. Bul siyaare sëñ bi ba noppi génn romb tàndarma di ko wër, day gën a xatal. Wër loo wuñ la tàndarma, dañ laa siyaare ji loo sëñ bi. Wër Kaaba ga lañ la suñu borom wër loo.
Waaye boo demee Makka, booy wër Kaaba ga ngay wër, waaye booy siyaar ji, barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dem siyaara. Fii boo ñëwee, barabu Cheikhul Xadim lañu siyaara loo, wala kilifa goo mën a siyaara ji guy dund gu mën a doon. Siyaara ba nag danga koy fas yéene dolli ko, fas yéene suñ borom jéggal la say bakkaar, dolli ko ci lépp loo bëgg ci lu baax, fas yéene suñ borom jéggal la say bakkaar, fas yéene itam tàggalikoo ak lépp lu bon. Soo indee loolu, toog ci kanamu sëñ bi, ne xool sëñ bi, sëñ bi xool la, doy na. Sëñ Tuubaa ne woon ne benn xoolu sëriñ bu mat ab sëriñ ci ab dongaam, ndonga la aajoom daf ciy fajoo. Fa nasratul xubbi min alcheikhi ila muridihi hiya al mazaya wal ula. Kon buuxante bi jëru ko, bës loxo yi jëru ko, yooyu yëpp jëru ko. Gëmal ne boo jàkkaarloog moom rek sa aajo faju na. Waaye nag la la koy tax a mën a am ci yow lay doon. Boo ñëw na nga andi pas-pas boobu. Waaye ñëw naa man kat damaa siyaare ci sëñ bi Samad, am téel ma sama appareil bi, su may nuyu sëñ bi nga photo ma, su may nuyu sëñ bi nga sinap ma, su may nangam nangam. Yow photo wu ak sinap nga doon wut si, am nga ko, jeex. Loolu nag jàpp naa ne jërul taalee oto Ndakaaru wala Kawlax wala Ndar ba egsi fii, buuxante ci naaj yi, sonn, rang bay bëgg a dee. Jàpp naa ne mën nga faa am lu ëpp loolu. Ñëwal ci Cheikh Abdou Samad, siyaara ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, yëkkat sa addiya jox ko, tàllal say loxo mu ñaanal la, sa aajo faju. Boo ko defee sa aajo faju. Loolu yëpp ci war may la bokk. Bokk na ci itam nit ñi danañuy faral di dem ci armeel yi di fa ziyaar. Armeel yi góor lañu sàkku ci moom muy dem ci ay armeel, waaye jigéen ñi nag kenn sàkkuwul ñuy dem ci ñoom ci ay armeel. Rawatina nag fii jamono toll, nga xam ne su bis yu mel nii jotee, armeel yi la fay dooni jigéen mooy ëpp la fay dooni góor. Jaxasoo góor ak jigéen fu ne la bone, waaye ci ay armeel la gën a bone. Ñu ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Ki dem ci armeel yi nay moytu di joggi ci kaw bàmmeeli jàmbur yi, jëm ci sa barabu baay wala sa barabu yaay, joggi ci barabu baayi jàmbur wala yaayi jàmbur, ay teggin fekkewu. Bu dee yu bees yi am na ay yoon, yoon yi lu mu xat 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 xat, nañ def ndànk jaar ci kaw yoon yi te bañ a jaar ci kaw nit ñi di joggee ka nappaate. Bu ñu agsee, nañu toog ndànk egg suuf, ñaanal leen. Booy dugg ci bunt bi sax, fa nga war a njëkk a ñaanale mboolem koo fekk mu tëdd. Nuyu leen te ñaanal leen, loolu lañ ko santaane. Nuyu leen te ñaanal leen, door a jàll. Boo agsee itam, ka nga fekk ka la taxoon a jóg, mën nga koo nuyuwaat, ñaanal ko. Boo noppee nag, nga génn ndànk, bàyyi sa moroom mu dugg. Waaye yandu fa di coow, di xëlëf-xëlëfi, metti na lool te ñaaw na lool. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon daal ci tënk, waxoon naa ci tàmbali bi ne doonutoon lu ñu waajal. Li ma jàppoon ne ci lay yem rek, man su ma egsee bokkul ak li ma sëñ bi sant, te sa ñëwuma sëñ bi sant ma dara, ma di ci teg benn baat. Waaye maa ngi leen di ñaan ci seen bu baax, lépp lu dëng ci wax ji, na ngeen ma ko jubbantil ba mu jub, te xam ne du yiw rek laa ci bëgg, lu baax rek laa ci bëgg. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi mu ni kaamil bii da koy jox Sëñ Abdul Ahad Buso mii.
Nga xam ne jëwriñ la ci Muqaddamatul Xidma.
Nga xam ne jëwriñ la ci Muqaddimatul Xidma.
Li ñuy wax Décoré.
Li ñuy wax décoré.
Wala jaajëfal.
Wala jaajëfal.
Te murit yëpp laa koy defal.
Te murit yépp la koy defal.
Ndax waa Xidma dañ faa ne nekkal fa murit yëpp.
Ndax waa Xidma dañ faa nekk nekkal fa murit yépp.
Lañ fay def, murit bu ne boo soñoon yaa koy defal sa bopp.
Lañ fay def, murit bu ne boo sañoon yaa koy defal sa bopp.
Kenn la ci ñoom.
Kenn la ci ñoom.
Bu ma ko jaajëfalee.
Bu ko jaajëfalee.
Jaajëfal naa waa Xidma gépp.
Jaajëfal na waa Xidma gépp.
Te moom mii nag jàmbaar la ci ñoom.
Te moom mii jàmbaar la ci ñoom.
Kon nag neel sëñ Afiya.
Kon nag neel sëñ Afiya.
Ci turu sëti sëñ Tuubaa yëpp.
Ci turu sët sëñ Tuubaa yépp.
Ak bokki sëñ Tuubaa yëpp.
Ak bokki sëñ Tuubaa yépp.
Ak taalibe sëñ Tuubaa yëpp.
Ak taalibe sëñ Tuubaa yépp.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa Xidma.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa Xidma.
Te di leen nangul seenub liggéey.
Te di leen nangul seenub liggéey.
Te xam ne yéen a nga fa, waaye murit yëpp ngeen fa.
Te xam ne yéen a nga fa, waaye murit yépp ngeen fa nekkal.
Oomu lu ëpp alxuraan.
Amul lu ëpp alxuraan.
Moo tax ma fa alxuraan ji jox la ko.
Moo tax mu fob alxuraan ji jox la ko.
Feeñal sama mbégte.
Feeñal ci mbégteem.
Ak mbégte murit yëpp.
Am mbégteem murit yépp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.